أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, moo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñépp. Ñu ci ànd ak boroom xam-xam bu mag bi tudd al allaama Ibnul Qayyim rahimahullah. Sëriñ bu mag bi nee na: wa muhibbu dunya laa yanfakku min thalathin. Sëriñ bi nee na ku yenu àdduna di daw ak moom, ku bëgg àdduna, jël àdduna dugal sa biir xol, di yëngatul àdduna, gëm àdduna, sëriñ bi nee na kooku mënta rëcc ci ñetti mbir. Foo gis ku bëgg àdduna, foo gis ku yenu àdduna di kër-këreek moom, di daw guddeeg bëccëg, mbiram yépp mbiram àdduna la, sëriñ bi nee na waaju mel nii day mënta rëcc ci ñetti mbir. Ala kulli xaal, ñett yi dana ko dal. Day yàgg, day jege, day gudd fan, day gàtt fan. Waa ji nga xam ne dafa yenu àdduna, bëgg àdduna, jël àdduna màtt ko ak ay dëgëjëm, dugal ko ci biir xolam, ku mel nii ñetti mbir mënta rëcc ci moom, mënta ñàkk ci moom, laa budda ñett yi dal ko. Ba ca jiitu mooy xammun laazimun, njàqare gu sax dàkk. Fu mu mënta nekk ci njàqare lay nekk, njàqare lay àndal, njàqare lay dundal fu mu mën a nekk. Su tukkee ci njàqare lay nekk, su toogee ci njàqare lay nekk, su wéree ci njàqare lay nekk, bu feebaree ci njàqare lay nekk, parce que lan? Dafa bëgg àdduna. Ñaareel, wa taibun daaim, coono gu sax dàkk. Allahu akbar, coono gu sax dàkk. Foo ko gis day sonn. Ku bëgg àdduna, foo ko gis day sonn. Guddi day sonn, bëccëg day sonn, amul noppalu tout le temps. Lu tax? Parce que dafa bëgg àdduna, parce que dafa yenu àdduna. Ñeenteel, ñetteel, wa xasratun laa tanqadi, pertaange goo xam ne nag moom kenn xamul fuñ koy natt, loolu moo koy xaar, day perte lépp lu mu def ci àdduna, da koy perte, ndax àdduna lay liggéeyal. Léegi mu dee, ay ndonoom jël alal ji. Léegi mu faatu, ay mbokkam séddoo ko. Day maye alalam, du ci am ngërëm, ndax dañ naan day ngistalu lekk leen. Kon ñett yaa ngoog, ab jullit war cee jàngat bu baax a baax, war koo xool bu baax a baax, war koo settantal. Nee na boo bëggee àdduna doo rëcc ci ñetti mbir: xamun laazim, njàqare gooy dëkkal, wa taibu daaim, coono gu sax dàkk, xasratun la tanqadi, perte goo xamante ne xamoo foo koy natt. Xam ngeen ne yépp musiba la. Naqar boo dul tàqalikoo musiba la, Coono gu sax dàkk musiba la, perte nag moo ci gën a rëy. Kon yéen samay mbokk jullit, yéen doomu ndey yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñett yi jar naa taxaw seetlu. Ku bëgg àdduna di nga bàyyi àdduna, ku sonn ngir àdduna di nga perte. Loolooy wax ci. Ku bëgg àdduna di nga fi bàyyi àdduna dem. Kuy sonn ndax àdduna sa coono day neen. Soo ko boolee nag ñaar yépp mooy nga dajeek Yàlla ëllëg yowmal xiyaam daal di perte, parce que àdduna nga doon liggéeyal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na leen ci Yàlla musal, musal ci seeni njaboot. Yal na Yàlla taxaw leen, sàmm leen, aar leen. Yal na Yàlla barkeel seeni am-am ak seeni njaboot. Fu ñu mën a toll guddi ak bëccëg, ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran, ndax liggéey Yàlla bi, liggéey lislaam bi, liggéey Seydina Muhammad bi, yéen a ngi ci teg seen loxo, yéen a ngi ci jàpp. Yal na Yàlla taxawu leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.